Gaa yi dëgg, jubal leen, jubal leen. Mënuñu leen jox suñu xaalis ngeen koy partagé nu mu leen neexee. Du seen xaalisu baay, du seen xaalisu yaay. Doomu aadama yi dañoo reyante daj lu nekk. Vous n'êtes pas plus méritant que les autres. Buñ leen joxee ne leer na wër, parce que jub jubante lañ, jub jubal jubante lañ woote. Ñëpp dañoo war di jub, di jubal, di jubbanti. Liste des bénéficiaires war na mun a génn, parce que xaalis sénégalais yi loolu dañ koo xeex, war buñ ko mun a di séddoo te kenn du ko yëg. Un, l'information jàllul. Ñaar, nuñ ko séddoowee ci suuf la. Ñett, nuñ ko partagé amul ci benn base logique. Ñeent, balaa ki nga xam ne mooy Baye Cheikh di génn di wax, fekk na xaalis bi séddoo nañ ko.
Yéen ko déggandoo. Mollah mi nag dinaa ko tontu, waaye sama message bi jëmul ci Mollah kese de. Képp koo xam dangaa soulever débat bi te nekk patriote, dinaa la tontu ci yar, ci respect, ci dal, parce que entre patriote nag dañuy laayante biir rek. Parce que damaa jàpp ne lii bu ma ko déggee muy am rek, damaa jàpp ne ñii dañoo fàtte di xew démb. Damaa jàpp ne Mollah mii dafa fàtte lu xew démb, waaye ñu jug di soulever débat bi, damaa jàpp ne ah, ils ont la mémoire très courte. Te dinaa leen tontu. Li ma leen di tontoo rek mooy dama leen di delloo démb bi ñu defee suñu cagnotte ba 2021, nga xam ne tuuti après rek dañoo événement mars yi daa tàmbale, ñu jàpp suñuy xale yóbbu leen prison, ñu yor leen ci xaalis bi. Mais bi ñu génnee événement mars, xaalis bi ñu doon fajee xale yi, xaalis boobu ci poche patriote yi la jóge. Mu nekkoon ay centaines de millions à l'époque. Dërëm mosu cee manqué. Kenn mosu taxaw ne sama doom kenn toppatoo ko, kenn mosu taxaw ne loxo Pastef fekkuma prison mars 2021. Xale yëpp lañ toppatoo ci xaalis bi te dërëm mosu cee manqué. Te loolu démb la woon de. Comme da ngeen di fàtte, dama leen di fàttali. Te dërëm mosu cee manqué. Te démb nag lañu gënoon soxla xaalis bi, parce que jamono boobu kenn ci ñu yoroon xaalis bi yoruñu woon ndombol tànk. Kon jamono boobu lañ ko gënoon soxla te kenn laalu ci dërëm. Nga may wax tey bi nga xam ne ñu yor kuréel boobu noonu ngi saytu détenu yi, xam ne daanaka ñu ci bëri am nañ ndombo tànk, parce que Pastef moo yor puissance publique bi, moo yor état, yor les moyens. Donc segam démb lañ laalul dërëm ci xaalis bi, nga may wax tey ji nga xam ne tey ils ont tous les moyens du monde. Ngeen taxaw di soulever débat boo xam ne billahi wallahi wa taala mën na maa waat ne kenn du la génneel benn preuve matériel de daal ne la retrait d'argent baa ngi nii, kii moo jot nangam. Dégg naa, foog naa, yaakaar naa la rek, comme d'habitude, parce que Sénégal dañoo baaxoo bépp problème boo xam ne daa am, soo xoolee source bu ay rumeur lay doon. Nga taxaw sur la base de simple rumeur, nga taxaw di dal ci nguur comme si yow nguur googu dañoo jël tànk jubadi. Moo tax nag may def vidéo bii. Li ma leen di wax mooy bu ngeen xamoon seen wax ji li mu mën a yàq, defar ko dina def dina jafe. Parce que lu tax ma wax lii mooy waa APR bu ñu fenalee nguur gi du dal, parce que waa APR na ñëpp xam na ne citoyen position bi ñu taxawee opposant la, dañuy yàq deru nguur gi. Mais ñi nga xam ne yéen a bokk Pastef di taxaw di soulever ce débat malsain, nga xam ne à la base ay rumeur la, bu ngeen xamoon li mu mën a yàq, di ngeen dal, régler te respecté ñi leen jiite. Parce que lii ay rumeur la te xamu nu muy mujjee. Ma wax leen ko fii te kenn duma baax. Ah, diw de laa ko dégg moo ko, ah man de diw moom ma wax, sama source baaxul. Ñun xam nañ ne fa lay mujj, parce que ay càcc, ay sàcc jiite wuñ ñu. Ñu doon yor ay 100 millions par le passé di ko def ci détenu yi te xalaatuñu woon sa nañ jël nguur, duñ jël nguur tey ne dañuy lekk xaalis bi. Loolu wax jooju boo ko déggee neneen la wax bu dofee, nopp yu koy dégg dafa war a wër. Kon il faut que ngeen respecté ñi leen di déglu te ngeen dal, jox cër ñi leen jiite, xam ne bu dee jub jubal jubbanti ci ñoom la fekk baax, parce que 54% de la population moo tax ñu fal leen. Kon du simple sagaru 100 millions bi nga xam ne bañ koy dajalee muy mat 200 millions par le passé, boobu yoraguñu nguur, doon ko jël di ko delloo ci militants yi te lekkuñu ci dërëm ak détenu yi. Donc sama gars yi, lii laa bëggoon waxtaan ak yéen te di wax ñi nga xam ne ñoo nekk plateforme yi di wax patriote, di leen bàyyi xel, bàyyi leen lu ngeen dégg rek tëll rek ne damm na, parce que seen wax yi li mu mën a yàq, waxu APR yi nga xam dañuy taxaw fii di jaxase sax du ko yàq. Seen wax mën naa yàq loo xam ne defar ko day jafe, parce que mbirum càccum xaalis bu ko askan déggee muy jóge ci militant, la mu mën a yàq, la mu mën a lëndëmal xel, ku bokkul ci yow di la ko jiñ mënul àgg foofu ci yàqu-yàqu. Te da leen xool la presse bi nga xam ne presse bu liñ naan presse bi nga xam ne nguur gi nërmeelu rek lañ yàkkamte, danañ ko utiliser contre nous. Fan la jógee? Ci ñun, ci suñu bopp. Ñun ñooy suñu propre opposition, ñun ñooy xeex ak suñu bopp. Sama gars yi, ngeen xamee ko noonu, li laa leen bëggoon waxtaan di ko rappeler ñu ko xamul nag. Donc bon dimanche et je vous remercie.